Man maa ngi tudd Alhaji Mouhamad Sall, dëkk fii ci Kokoto, de xalifa Serigne Babacar Sall. Léegi siyaare Kokoto, Yàlla mu ko yaarale ci sëñ Babou Seye, moo ko sos 83. Waaw, 83 la ko sos. La ko waral mooy 83 la Seydina Seydi Mouhamadou bi gaañu. Ba mu gaañoo nag, mu ànd ak Seydina ci tournée Seydina Abidine ci boobu moo nekk xalifa bi. Ba nga xam ne tournée bi jeex na, bañ demee Kaolack bay war a bay wàcc, ba nga xam ne fi ne xeewi na leen pour ñu ñibbi si, mu ne ko: "Man nag Seydina, bëgg naa nga may ma leen." Mu ne ko: "Naa bëgg nga may ma su ma demee ba noppalu, ma jàngal Seydina Abidine, Seydi Mouhamadou bi ay kaamil, 50 kaamil la ko waxoon xaram sax, parce que dama ko jàngal ko 50 kaamil pour ñu siyaaree ko ko. Te ma bëgg na nga may ma ko at mu jot ñu def ko, ndax ñu ko fàttali ko, ndax Seydi Modou bi liggéeyal na Saalum liggéey boo xam ne bii dem ñu fàtte ko jaaduwut." Mu ne ko: "May naa la ko, te nag waxtu woo ko jàppee naa ko yëg, daa ci ñëw." Loolu moo doon loolu 83 la woon. 83 ci lañ nekk ba 93 mu Seydina Abidine gaañu. Bi mu gaañoo, Seydina Seydi Abdou di jël continuer ci méthode boobu ba 2002. 2002 nag Seydi Abdou Moutalib nee ma léegi ñu def tournée ci nekk ci tournée Saloum bi, ñu dikk ba Dimisqa, mu guddi mu woolu ma, ma dem. Mu ne ma: "Daaw ñaata sa kaamil lañ jàngoon Kokoto?" Ma ko jàngoon nañ fa 300 kaamil ak nangam daal la tegu ci 300 nag, xamante waa 300 ma xam naa ko. Mu ne: "Waaw, loolu baax na, waaye man nag daa bëgg jàng lu ko ëpp, te it jàngee ko ci benn place." Te fekk booba lañ daan jàng ci kaamil, dañ daan doon tasaare leetar yi rek, kenn ku ne tàmbali ba buñ dajee, kenn ku ne wax la nga xam li ñu jàng ci bëccëg bi. Ñu moo boobu benn bas la, benn bis la woon. Benn bis la woon jamono booba. Le 83 ba 2002 benn bis lañ ko daan def. Léegi nag mu ne ko moom dafa bëgg nag léegi jàng lu ko ëpp te jàngee ko ci benn bis, benn ci barab bi, ci benn barab. Léegi nag bi nga xamee ne def na noonu, mu ne ma: "Léegi damaa bëgg ñu def ko." Mu ne ko: "Baax na loolu de, waaw, boo ko bëggee war naa manu de, ndax yow yaa sa bëgg-bëgg rek la nit ñi topp." Mu ne ma: "Kon loolu laa bëgg." Ma ne: "Waaw, kon baax na." Ñu dem ba Yàlla def de at boobu 2002 ñu def mooy première siyaare buñ ko ray réyale nii. Waaw, mu ñuy continuer ba nga dégg continuer loolu moo ci la ko Seydina Seydi Abdou te déparé def ko moom siyaare bi ni mu nii, parce que sous-région bi da ci bokk. Ci 2002 la tàmbali. Waaye pour ñu siyaare bi nag 83 la tàmbali. Waaw, 83 la tàmbali, waaye siyaare bi nga xam ne ci la ci sous-région bi yëpp bokkee, 2002 la tàmbali.
Dëgg la, gis nañu ci mbaar mi nekk si buntu kër gi lañ ko daan defee. Léegi ñu yóbbu ko fële.
Waaw.
Yaatal boobu noonu lan moo waral?
Ah, nit ñi dem ba xam ne nit ñi xajatuñ ci dëkk bi, ñi fee daje daje mënatuñu daje xaj ci dëkk bi. Seydina ne léegi nañ ko toxal fa leneen. Parce que gis nga fii tànt bi nekk, fi la jàkka ji nekkoon. Bi demee ba xat, Seydina ne fii nag mënatu fee nekk ak jàkka ji, xanaa nuñ koy def? Ñu ne ko ah, ne ko ñu ngi yow la ñuy déglu rek. Mu ne waaw, kon toxal leen jàkka ji. Ñu toxal jàkka ji fële, ci fa nekk na leneen. Léegi bañ ko fa toxalee, Yàlla def ci balañ koy fa ci déwén sa, Ablaye Wade moo ministre bi, moom ministre bi ñuy wax Aliou Sow, moom moo fi def mbaar mii nen. Xas nañ ne boo dañu xam ne ba wax Seydina du waxi caaxaan, ndax boo jàkk ji bu toxuwutoon, mbaar mi du fi mën a ne. Waaw, waaye ba ñu toxalee jàkk ji rek, Yàlla dem mbaar mi dikk taxaw fii nen, te ñu taxawal mbaar mi nen. De bi mu demee nag ba léegi fii xat ba xam ne xat naa moom, xam naa moom la mu gis ñun gisuñ ko. Mu del leen nañ ko toxal ci àll ba, te fekk boobu ñu ngi bëgg a rëdd jumaa, te fi ne boo xamuñ fi ñu koy rëdd nag, ndax demoon nañ ba rëdd boo parasé ko ci bari kër gu mag fële. Waaye ñu seet na daal foofu itam wax dëgg Yàlla jagut fa dara, waaye nag fi ne xam na ne ba jumaa ji xajul feek mbaar mi fii ne fu nit ñi ne fi jàngee. Mu ne nañ ko yóbbu ci àll ba. Keroog bañ ko yóbboo ci àll ba, keroog la ci at moom ci la rëdd jumaa ji. Waaw, ñu xam ne lim lii la gisoon te ñun xamuñ ko rek, ndax bu fekkoon mbaa fii la ñuy jàngee ba tey, jumaa mën nañu koy def fii nen. Waaye nag bi nga xamee ne toxal na ko, jumaa ji yomb, ñu indi jumaa ji ci dëkk bi yomb ñu lool. Waaw, moo tax ñu xam ne moom mbirum Seydi Abdou Moutalib moom doon mbir mu ndaw de. Waaw, fii daal noonu la demee depuis 2002 daal ba léegi programme bi lañ nekk. Le 83 nag lañ ko tàmbali. Sëñ ba góor gu ñuy wax sëñ Babou Seye moo ko tàmbali ci moog Seyna Abidine, ñoo ko Seyna bi nga xam ne moo nekkoon xalifa Seydi Modou Habib, ñoom ñaar ñoo ko tàmbali, ndax moo góor gi ko ci ñaan digal mu may ko te naa ko danaa ci bokk. Kon nag xam nga ñoom ñaar kon ñoo ko bokk tàmbali 83 ba 93, loolu moo doon dox. 93 bi nga xam ne Seydi Abdou Moutalib jël na itam, continuer noonu, continuer noonu ba 2002, ci la yëkk, ci la waxee ne nañ ko réyal. Waaw, ndax mu ne la ko taxoon ba ma xoolee ci dimis xa dama wax ne jonaan digal ci sama maam yonent bi, sama maam Cheikh Tidiane, ne xat yi ñu saxla yi ñu nit ñi tawat daje ko te 3 fan da jaamu Yàlla te di ko sellal, mooy tax li nit ñi bëgg ñu am ko.
Kon nag nañ def loolu. Te loolu moom tamit xel moo ko waxee. Booba ñu ngi tudd ak ci dëkk bi. Mu ne jot na ndigal ci ñaari maamam yi daal ne léegi gis sax soxla yi ko nit ñi tawatal. Moom jot na ndigal ci maamam yi ne bu ñu dajee ko te ñetti fan de jaamu Yàlla te di ko sellal, bu ñu ko ñaanee danañu nangul.
Ñetti fan yi moom ban année lañ ko commencé?
2002.
2002.
Waaw.
Lañ commencé def ñetti Ok.
Ñetti fan yi, waaw. Ci 2002 lañ ko commencé.
Léegi nag ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy ñëw fii?
Waaw, na leen daal ñu koy dikk na sellal xolam ak yéeneem rek. Bu dikkee lam bëgg Yàlla mën na ko koy defal. Kuy jublu si fii na nga sellal sa xol, sellal sa yéene, te bul yéene lu tuuti nag. Loolu yéene lu rëy rëy mën na fee fajoo. Waaw, loolu lu rëy rëy rek mën na fee fajoo. Kon nag ku ci yéene na nga yéene lu rëy rëy, te booy dikk nga dikk ngir Yàlla ak yonent ba sellal. Boo ko defee daal, boo dem boo ñibbee da nga gis soppaleku. Te nit ñaa ngi ko ci gis nag, nit ñaa ngi ko ci gis, ndax fi ne bi ñu daje ñetti fan fii da jàng, xanaa booba la doon problème Seydina mooy ñee njaayam gerte mi. Booba ko dem ñu ne suñu gerte gi fañ ko notta fayuñu, ñii daan mënuñu ko jaay, ñu dem ba li fi mu ne nañ ko def. Waaye bañ ko defee léegi xamatu yóbbu seeko fenn, kenn ku ne sa buntu kër nga taxaw peese fa. Waaw, te foofa nga peese ñu fay la. Waaw, te xam nañ ne kon ñaan gi nangu na. Waaw, te xam naa loolu moo doon sababu ñaan ga dëgg-dëgg. Ne njaayam gerte mu jafe mi ci Sénégal daal moom bokkoon na ci li nga xam ne moo taxoon Seydina ne nañ fi daje ñetti fan te sellal, te buñ paree ñu ñaan Yàlla. Bañ ko ñaan Yàlla nag, yëg nañ ne Yàlla nangu na ko. Ndax fi ne njaayam gerte, kenn ku ne sa buntu kër ngay peese, xamul xen saako xeeg raas, xamul taar, xamul dara, sa buntu ne ngay jël sa gerte rek fi ci fekk la jënd ko, te buñ ko peese fañ lay fay, xamatul noot, xamatul dara. Kon ñoo xam ne kon ñaan gi Yàlla nangu na ko. Yokkute moom am na bu baax a baax a baax, yokkute moom am na bu baax a baax. Ah, ñii dereti Seexu Tijaan lañ, da dereti Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Luñ bëgg Yàlla fa leen caa fekk, luñ bëgg fa Yàlla fa leen caa fekk. Waaw, moo tax ba ñoom luñ bëgg daal, xamal ne moom noo donte jubul ci sa xel it, yow bul weddi. Waaw, doon lañ bëgg ndax wóor na la si lii seen bëgg-bëgg la, donte yow sa xel bi nanguwul ko it, bul ko weddi. Waaw, Yàlla na Yàlla taxawu leen. Ku Yàlla taxawu doo daanu. Yàlla na Yàlla taxawu leen, Yàlla na Yàlla dimbale leen, Yàlla na Yàlla suturaal leen, Yàlla na Yàlla yokk rajo yi ba màgg fa ngeen nangu bëgg na ngeen ko bëggee, wala mu def ko ay rajo rajo, ndax yëpp Yàlla mën na ko, tasañ na ko. Yàlla nañu ko Yàlla defal ci darajaay Rasulullah, barke Seex na Tijaani. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf.